Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Ouest Foire, fi ñi nga xamante ni fi la ñuy sotti li nga xam ne moo di si mbalit mi. Mbir mu doy waar nag moom moo fi xew. Nekkul nag loo xamante ni lu bees la si Sénégal, waaye loo xamante ni mu ngi fii bëgg a bëri, muy xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di jur ba pare ñëw sànni leen. Fii nag la ñu sànni tey ci suba benn liir boo xamante ni liir bi nag góor la. Loolu moo tax ñu ñëw fii ngir mën a jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee, ñu wax ñu rek mbir bi naka la demee exactement. Damay ànd ak sama doom, sama caméraman Khalil, daal di dugg ci biir giseek ñi nga xam ne ñoo fekkee mbir yi. Bu ko defee ñu indil ñu ci ay leeral. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay delloo.
Tur bi naka la?
Sidi la, Sidi.
D'accord Sidi, tey ñu ñëw file fi nga xamante ni fi la ñuy sànni mbalit bi. Ñu dégg ne dafa am benn bébé bi boo xam ne dañ ko fi sànni, ñu fekk la fi. Ndax fekkee nga mbir yi bi mu amee?
Fekkeewu ma ko moom, mais wax dëgg fa Yàlla, loolu metti na ma torop. Mais jigéen ñi ñoo war a gëm seen bopp. Xam nga li ma lay wax, ñun liggéeykat yi, ñi bañ a bàyyi, ñi bàyyi góor yi ñuy topp, ñi leen di nax, di leen doxaan, di fen. Ñun bu ñu bëggee, ñun amuñu xaalis, mais jigéen boo si bëgg tey mu ne boo yorul xaalis du ma sëy ak moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañoo war a xoolaat jamono ji nu muy doxee, ñi xam ne nañ gëm bëgg nit ki te Yàlla tax. Loolu soo ko defee doo sànku, ñi lay liggéeyal di la teral. Mais boo bëggee yow topp sa yoonu bopp, jël sa yoonu bopp ne yow da ngay demal sa bopp, loo si gis doo sëy, doo am jëkkër, wala ko amul xaalis du ma sëy ak moom. Loo si gis yow la, ñi lay nax di la ëmbal rek, mooy loolu.
Tamit est-ce que tey bu góor demee ba sekk ak jigéen yenn yi ba am biir ñëw ci seen diggante, est-ce que tamit ku góor jotul mu taxaw assumer ay responsabilités am, xam ne doom ji mooy papaam, mu topp li nga xamante ni moom moo war ci moom?
Ku góor ki waaw, bu dee góor Yàlla la te gëm na lu muy def te bëggoon na ko, mais bu dee dafa bëgg a sànq ndaw si tamit, lool bu dee dafa bëgg a sànq ndaw si, loolu tamit du ko nangu. Mais bu dee man la, man damay taxaw ne man la maa ko def. Waaw, man jigéen bu ma ko seexal.
Lan nga yaakaar ne loolu mooy pousser jigéen ñi ñu jur doom bi ko sànni ci li nga xamante ni moo di ci mbalit yeeg yeneen ak yeneen?
Ñàkk xam seen bopp rek ak liggéey nu mu méttee, ñàkk xam seen bopp rek. Mais boo xamee sa bopp doo sonn, ndax ñu bëri dañ leen di ñaan si sax ñu ne ah kii amul alal, duñ ko topp, duñ sëy ak moom, te xamuñu ne lan la Yàlla def si moom. Àdduna mun na dem ba Yàlla sutural ko ba mu am liggéey jàppale la.
Tey ban message ngay lancé jëmale ko ci ñun suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni ñooy jur, waaye tamit ñooy sànni ci li nga xamante ni moo di ci àll bi, ak yi nga xamante ni ñu ngi fii am mala yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci àll bi, taw bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na ci fekk xale yoo xamante ni ay moomin lañ, xamuñ dara? Tey boo am message booy lancé jëmale ko ci ñun, ban message lay doon?
Message bi ngeen def, man ngeen gëm seen bopp rek te xam ne ji góor yi ñoo leen fi nekkal. Ngeen bëgg a góor yi ñu sëy si farata ak sunna, bàyyi tappale bi ñuy def, doxaandante beeg fen yi. Man loolu rek laa am lu may wax. Waa rafet naa.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ça va soxna si, am jàmm?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Mouhamed.
D'accord Mouhamed, ñu dégg ne dafa am benn liir boo xamante ni dañu ko sànni fii la ci mbalit bi. Ndax jot nga fekkee mbir yi bi mu amee?
Lu leer, loolu moom bëri na fi moom. Ouest Foire moom li mooy ñetti yoon ñu fi sànni ay liir quoi. Te Ouest Foire boobu da ngay waaru. Te xale yi jigéen ñi di sànni fi ay liir duñ ay caga, ay mbindaan lañ jóge seen dëkk ñëw fii. Xam nga rek mooy loolu, gis benn góor Yàlla mu nax leen ñu biiral ko. Xam nga léegi nag du xam nu muy def doom ji, day naan doom ji dama ko yóbbu dëkk ba ak yooyu, mu rey ko ba yaakaar na ba ko reyee moom da siy génn, te loolu génnewu ko si. Bakkan la.
Pourquoi nga jël cause bi teg ko ci ñi nga xamante ni ay maanaam dañu nekk si kër yi di daan seen doole? Parce que ñoom tamit dëkk la ñuy jóge ba fii, ñëwuñu ngir caaxaan, mais dañuy ñëw ngir liggéey si, ngir mën a am loo xamante ni mën nañ ko jox seen waajur. Lan moo tax nga jël toor bi teg leen ko ci seen?
Non, lu tax ma jël toor bi ma teg ko mais seen kaw, bëgg ab dërëm rek ak bëgg a bànneex tamit, bëgg a bës, bëgg a far, loolu moom moo la si yóbbu. War a sëñ Fallou Mba.
Nga gis xale bi fi sànni?
Man gis naa fi ñaari yoon, mais xale bi moom gisuma ko quoi, gisuma ko wax dëgg Yàlla.
Xale moo tax lan ma xalaat ne loolu mooy pousser xale yi bala sax jigéen ñi pour ñuy jur doom di ko sànni?
Non, ñoom bu ñu amee doom ni maanaam bëgguñu doom ji, dañ ko war a yóbbu ñu maye ko. Loolu moo leen si génnee ko waa, moo gën ñu koy sànni, parce que boo ko sànni tamit doo si gën, ndax bakkan la. Mu nga koo sànni ba pare dof. Jigéen ñu bëri ñoo ngi dof, ay xale lañ sànni, ay liir yu ndaw ñoo leen di dofloo sànni ko, ndax doom yombul. Man maa ni ma soñoon am ay doom yu bëri bar seen Fallou Mbaake. Xam nga rek moo tax ñun war a ñoo sant suñu yaay booy, ndax ñoo ngi waaru.
D'accord, dégg nañu liir bi nga xamante ni moom lañ sànni fii, ci sareet la ñu ko yeboon, maanaam si sareet yi nga xam ne ñooy dajale mbalit yi. Yéen tey borom sareet yi, ban message ngeen di lancer si côté boobu?
Non, maanaam mbalit moom da ngay dem si kër ñu lay jox mbalit, te mbalit mi fii lañ koy def si mbuus yi, si lañ koy sol. Xam nga ma la wax, Te borom saret yi buñ jëlee mbalit, mais bu dee ñun suñ classe la, mbuusu mbalit buñ ko jëlee dañ koy tas sotti ko, mais ñoom yaa ngi si toile lañ koy def rek ñu la am demal, te loolu yëpp wóorul ko waa.
Message bi ngay lancé jëmale ko ci ñun jigéen ñi tey, ban message lay doon?
Mais góorgóorlu rek, jigéen ñoo war a góorgóorlu quoi, xam seen bopp, xam fu ñuy taxaw, xam fu ñuy teg seen tànk quoi, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci yaa booy.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bi naka la?
Tur bi Ahmed la.
D'accord Ahmed, ñu dégg ne dafa am benn liir boo xamante ni dañu ko sànni file ci Ouest Foire ci mbalit mi. Ndax jot nga gis liir bi, ndax sànni nañ ko wala ndax jot nga gis biñ koy sànni?
Non, liir bi biñ koy sànni moom gisuma ko, wax dëgg Yàlla gisuma ko, dégg-dégg rek laa si am. Waaw, te bi ma demee damaa fekk sapeur yi taxaw ak préfet waa Foire yi. Waaw, bi ma ñëwee ne dañ ñoo xaw a dàq quoi. Waaw, loolu la quoi.
Xamul leen ndax liir bi góor la wala jigéen la wala?
Non, wax dëgg Yàlla loolu moom xamuñu ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yéen ban heure ngeen fa nekkoon ba, maanaam ban heure la fi sapeur ñëw ak yooyu?
Bonne heure daanaka ay presque yàggul de, matul ay bu matee une heure de temps si lay yem quoi. Waaw, yàggul ndax sapeur léegi lañ ci jógee quoi, waaw.
D'accord, lan nga xalaat ne loolu mooy pousser jigéen ñi ngir ñuy jur doom di ko dem di sànni?
Waaw, am na si jigéen ñoo xamante ne ñoom ñoo tax sax man wóolu man xam nga man marié wu ma, mais am na si jigéen ñoo xamante ni man moo doon takk, man du ma leen takk quoi, parce que àdduna moom foo dem am na ñu baax, am na ñu bon quoi, mais am na jigéen ñoo xamante wax dëgg Yàlla moom jaruñoo óolu quoi, parce que ñoom ñooy def ñaawteef yoo xamante ni mar détail daal. Waaw, ñu leen ñaax yéen jigéen ñi ngeen xam fi ngeen di taxaw, di xam seen doxalin, di xam seen waxalin quoi, ndax àdduna dafa doy waar.
Est-ce que jotul tamit bu ngeen ñaaxee jigéen ñi ngeen ñaax aussi seen mbokku góor yi, ndax koo xamante ne ni jigéen tey ku mu ne yow yaa ma ëmbal, xam nga yow yaa def yoolu, nga mën a jël say responsabilité, mën a assumer tamit nga toppatoo li nga xamante ne ni moom ngay jur mooy sa deret?
Waaw, mais am na si ñoo xam ne duñ xalaat loolu, am na ñoo xam ne duñu xalaat loolu, am na ñoo xam ne ñoom daal plaisir bi lañ ciy xool quoi, te loolu baaxul quoi, ndax nit moom lépp loo def rek, waaw, na nga ko sàmm quoi, xam ne lii yaa ko def, sa deret la, nga xam nga assumer ko, xam nga yaa ma gën a xam, ñaan Yàlla mu waaw mooy loolu. Ok, merci.
Jërëjëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, nii lañ leen ko waxee woon tey ji, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi file ci Ouest Foire, fi nga xamante ni fi la ñuy sànni li nga xamante ni moo di mbalit mi. Tey nag ñu sànni fi benn bébé boo xam ne bébé bi nag góor la. Gannaaw information yi nga xamante ni daal dinañu koy jot, benn borom sareet boo xamante ni moom ci yooyu lay liggéey, ci mbalit lay dajale, maanaam di ko indi fii di ko fi déposé, moom rek la ñuy jox li nga xamante ni moo di premier voyage am, mu ñëw fi le ngir sànni ko fi. Gannaaw loolu nag ba mu ñëwee jël pelle bi di wàqi, maanaam di tuur mbalit bi, ci la gis benn morceau, mu xam ne kii nit la, mu daal di koy laqarti, fekk mu nekk li nga xamante ni moo di liir. Ci la ñu woo sapeur nag, woowaale li nga xamante ni moo di police, ba sapeur nag daal dina yóbbu li nga xamante ni moo di bébé boobu. Waaye ki nga xamante ni moo di borom saret bi, jamono yi yoon daal dina koy teg loxo ngir bu fekkee moom tamit mu mën a indi ay leeral ci kan moo ko jox bébé boobu ak naka lañ ko ko joxee ak fan lañ ko ko joxee. Bu ko defee ñun waa Wassare dinañu fi delsi bu loolu lépp sottee ngir mën a indi ay leeral, moom tamit bu fekkee dinañu ko mën a jël, moom mu mën a àddu ci mbir yooyu nga xamante ni moom moo ko dal. Waaye tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbir yu mel nii mu ngi fii bëgg a bëri, maanaam xale yi nga xamante ne ni sàkku wuñu juddu, comme ni ma koy waxee, ay moomin lañ, xamuñu dara. Yàlla moo leen di wax que ne rek fii ngeen di juddoo, nii ngeen di juddoo. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci xale yi nga xamante ne nii xamuñu dara, ndax ku gis mbalit bi tey, bu fekkoon ne ay nit nekkuñu fi, mala yaa ngi fi, maanaam xaj yi ak leneen ak leneen ak taw beeg nga xamante ni naaj bu tàng bi, nga jël sa liir bu tooy xepp daal di koy lëmas si morso, ñëw ba file nga sànni ko fi, loolu leneen mën na ko fee fekk. Liir bi nag ba tey xamuñu ndax mu ngi dund wala dee na wala, waaye dinañu topp li nga xamante ni moo di mbir yi ba mën a am li nga xamante ni moo di information yu leer yi, ndax ñi nga xam ne nekk fee fi nekk te fekkee ko ñoom nanguwuñ ci àddu. Waaye dinaa dem tamit ci chef de quartier bi, moom tamit ma laaj ko ndax mbir yu mel nii dafiy faral di am, waaw wala déet. Waaye ma dénk leen leen rek, am na yoo xamante ni moom sëru dénk la, kër goo dem fekk ko fa. Kon bu la ko Yàlla tegee muy nattu ci yow, na nga sàmm li nga yor ba Yàlla muccal la, ndax doom nawle la te xamoo ëllëg lan lay doon. Mën na doon président, mën na doon kenn ci réew mi koo xamante ni balaa nit ñi di def dañ naan nañu xool xaar ba doomu jàmbur ñëw wala doomu diw ñëw ñu soogaa def. Kon loolu cër la boo xamante ni Yàlla def.
Koy jox genre doom yi nga xamante ni dañ leen di toroxal, maanaam di sànni wala ñuy def leneen leneen ak leneen. Ñu ngi fi, am na ñoo xam ne ñu ngi sëy ay ati at amuñu doom. Kon tey boo joxee xale boobu, nga jël ko joxe ko, kooku dina ko yar te dina ko toppatoo. Ndax commentaire yi day bëri lool: sëy naa ay ñaata at, sëy naa ay nangami at, am naa problème ak sama borom kër, am naa problème ak sama famille. Li koy sabab lépp mooy ñàkk am doom. Kon nañuy sàmm li nga xamante ni moo di xale yi nga xamante ne ni ay moomin lañ, xamuñu dara. Xale sama doom, sama caméraman, merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah, yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.